Def benn ambiance tuuti, bu ko defee sax mu xaw a Voilà, mu xaw a yàgg, voilà.
taxaw yàgg tuuti. Saafonte kii bi, mais dafa mel ni victoire bi moom.
Non, dañoo bloqué supporters yi, parce que booy xool ñëpp génn nañ leen fii.
Dispositif bu garaaw lañ.
Waaw, bu dispositif bu garaaw. Loolu mooy problème, ñi dañoo pare. Dañoo pare lépp, sécurité bi dafa
Normal parce que fii xajoon fii.
Mu ngi noonu. Mais yow xam nga ne Modou, ambiance bi doon am fii moo ko doon neexal. Nga nekk ci kaw di tiim, gis gars yi di voilà. Voilà, ambiance bi di neex. Voilà, gis nga mu ngi noonu. Mais tey gis nañ ne vraiment gars yi dañ leen a isolé fii complètement. Ca tali ba lañ leen yóbbu, ñii ñu yóbbu leen ci terrain bi fii.
Loo ci sànni sama waa ji?
Voilà, waaw.
Sonn nga ci bis bi.
El Hadj, El Hadj kay.
Waaw, El Hadj, sonn nga ci bis
Presse bi lañu war a njëkk a masaw. Presse bi gën a sonn, sama mbokk presse bi. Wan ngeen Sénégalais lu ñu bëggoon a gis, lu ñu waroon a gis kër Siteu te xamuñu woon fu ñu ko waroon a gisee. Wan nga leen ko, wan nga leen li waroon a xew kër Modou Lo. Mention spéciale à presse bi yëpp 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 yëpp. Gis nañ liggéey bi rafet na. Tey man moom seen ginnaaw rek laa topp, mais nag làmb ji nag tey moom nii rek la mënoon a demee, parce que ñoom ñaari mbër yëpp, seen ñaari camp yëpp, ku ci ne yaakaar bi nga doon demee tey, bu kenn daanu woon ci suuf rek mënoon na indi leneen ci làmb ji. Ni victoire bi amee daal, waaw nañ ko.
Daal yow su ma la déggee, amateur bi nga xam ne dagg na xaalisam ci biir tey kontaan na.
Non, kontaan na, dara gënul métti amateur bi dem ñu jël sa mbër daan ko toog ci kawam. Mais tey ki daan ak ki daanu ñëpp, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk bëgg nga, ñoom ñaar ñëpp ay jubilé.
Mais dañoo gis ne Modou Lo mosul bëree nii.
Waaw, musul bëree nii parce que.
Tey lu xew?
Xam nga day fa am loo xamante ne ñu bëri dañ koy bàyyi xel. Siteu ndaanaan la, te taay bi mu yor ni mu bëreek Modou, pied bi Modou Lo teg daf koy arrangé, Modou tamit pied bi Siteu teg daf koy arrangé. Ñoom ñaar ku ci nekk tey ni sa morom taxawee daf lay arrangé. Waaye lenn la Siteu doon bëree tey mooy stratégie, xaar Modou juum, mu exploité juum boobu noonu. Te ci boo xoolee noonu la bëree ba ni làmb ji demee. Mais nag waaw, démérité wul Modou tamit, dañ koy félicité bu baax a baax a baax te xam ne.
Dañoo gis Modou ku mu daan mas a bëre daf lay duma daan la.
Te loolu la bëggoon sax tey.
Noonu la def tey ki nga xamante ne moo di Boy Niang.
Loolu la bëggoon
def ko ki nga xamante ne moo di Ama Baldé. Mais Siteu bi nga xamante ne ñooñu ñëpp ay mineur lañ ci seen kanam, mu ñëw tey yóbbu Modou Lo ñaari yoon ardo. Loolu tey lu mu.
Waaw, ardo bi gis nga nag, nañu xool fi Modou demee ardo. Bu doon Siteu daf ko duma dóor ko bañ gis na Modou jël na ay coup dem ardo, mais du duma, coup perdu day dal. Coup perdu mën naa am loo yaakaaroon nu mu dal la, mu dal la xoosi la. Jàkkaaroon naa léegi ak Modou, mais dafa mel ni weewu Siteu bokk na ci lu xotti kanam gi. Image Modou gis naa léegi, jàkkaaroon naa ak moom. Mais dafa mel ni xotteeku la, lu xotteeku laa gis, mais gisuma loo xamante ne coup la boo xamante ne R4 dafa war a dal pour ubbeeku. Loolu tamit gis nañ ko ci làmb ji. Waaye tamit daal doy na waar daal làmb ji, sama gars yi daal. Noonu daal ñu ngi félicité ñaari mbër yëpp, di leen encouragé daal.
Merci beaucoup. Voilà, mu ngi noonu. Di la jaajëfal bu baax a baax, ah. Di la jaajëfal.
Kaay nii, kaay nii, boo ñëwee noonu lumière bee tax.
Laaj ko ay question.
Sama waaj ñu ngi lay siyaar.
Bég tey bégale mbette kontaan continuer.
Acca.
Ànd ak mbetteeg lépp nag.
Tey da ngeen am victoire par avertissement.
Waaw, dañoo am victoire par avertissement. Mais mën nañ ne tamit 4 appuis am na.
Kan moo def 4 appuis?
4 appuis dafa leer.
Ko def?
Siteu def na 4 appuis yu leer nañ.
Loolu tamit nee nañ dafa def 4 appuis.
Modou Lo nan la defee 4 appuis?
Mais du su may wax, gaa yi ko wax te image yi tamit dañ ko wane ne Modou Lo dafa def 4 appuis.
Modou Lo nan la defee 4 appuis?
Siteu nan la defee 4 appuis?
4 appuis Siteu moo gën a leer.
Moo gën a leer.
Waaw.
Kon Modou deful 4 appuis nga ko toog.
Waaye musul def 4 appuis. Nuruwul sax kuy def.
Mais Modou, est-ce que war naa mën a bëreeg Siteu tey li mu andi tey?
Lim andi baax na, parce que booy bëreeg nit, yow ngay bëre bërewul, lii rek nga mën a andi.
Mais yéen supporters yi Modou Lo, da ngeen di jàppoon Modou Lo da koy humilier daan ko.
Da koy humilier daan ko.
Dëggal boppam.
Dëggal dëggal boppam. Yow lamb ji seetaan nga ko, seetaan naa ko, dëggal bopp dafa am foofu.
Mais Siteu tey boo xoolee bëre na, jàmbaar la.
Bëre la ja, déggoo li ma la wax, der la, bëre na, jàmbaar la, champion la. Leen lañ koy ñaanal, bu amaatee combat yàlla na ko yàlla may ndam, waaw.
Mais tey Modou Lo en tant que fan, lan ngeen koy conseillé? Waat day tourné di jël booy yi ba léegi wala day continuer jël morom yi? Parce que booy yi buñ ko ci daanee dañ naan moom moo ko tayoon, moom mi nga xam ne moom moo retourné di jël xale yi nga xam ne ay xale yu ndaw la.
Modou ñun lum instant nii, Modou lu mu def ñun bëgg nañ, parce que lenn rek lañ doon jooy muy roi des arènes, sandil nañu ko ba pare, daanal nañu Ama Baldé, daanal ñu Boy Niang. Kon ñun Modou lu mu def loolu noonu moom la.
Lu mu def neex na leen.
Lu mu def neex nañu. Ñun Modou moo ñu bàyyi ci làmb, bu tekkee ngembam ñu bàyyi seetaan làmb. Man li ma ko wax rek, champion sportif la.
Fàq teel a tëdd. Këlam xar ci mat. Li mu def ci làmb ji doon xale màgg si, bul ma sa bàyyi jàpp si, bul nelaw jógal topp si. Ñooy sa ginnaaw duñ ma sa daw. Daanu ak daan lañ yamale, victoire ak défaite kenn du ko jaawale. Yar ak teggin lañ ko xamee. Ci biir géew bi lañ ko bëggee ni muy def su ko mënee foog ñu daal di wane. Moo ko wax ñu def ko, moo ko def ñu seede ko. Ñi doon seen morom ndax Yàlla def na ko. Jëfe ko dang ñu yàgg a bëggal mbapat petit combat ba ci grand combat, dóor mu daanu day am boot caxaba roofoo jël kon foog mu am. Li ñuy séntu ci yow Yàlla mën na def mu am muy roi des arènes lañ soxla woon andil nañu ko. Modou instant bu fi yemee sax neex na. Waaw. Mais bàyyi xoola di wax Siteu bàyyi bu mu découragé ci làmb ji, moom dafa bokk ci làmb. Siteu suñu mbokk taalibe la, suñu mbokk Baay Faal la. Moom bu amee combat bu doonul Modou Lo, ñun moom la ñuy supporter. Dañuy sonn ci ay làmbam barke maam Seera Fall. Mais dafa doon daje ki nga xam ne moo ñu yar. Waaw, Modou Lo man Modou Lo moo tax ma xam làmb.
Mais ñi nekk ci direct bi nee nañ est-ce que Modou Lo du duggaat ci li nga xam ne moom mystique bi commencé takk, parce que boo xoolee tey dafa mel ni mystiquement Siteu moo ko gën a taxaw.
Non, mystiquement booy xool, waaw, dafa wut mystique, Siteu wut mystique rek. Waaw, xam naa mystique yi ñoo bokkul quoi. Waaw, Siteu kat dafa delluwaat dëkkam, waa dëkkam ñoo ko ngeem. Waaw, wax moom bu jaaree yoon rek dëgg la quoi. Waaw, parce que Siteu tey koo gis xam ne tey jii dafa pare ci lépp. Waaw, mais da doon dajeeg jàmbaar joo xam ne nii du maye dara. Waaw, noonu la demee. Waa axlu làmb nag benn message laa leen di lancé.
Loo leen di wax?
Bàyyi leen xeex bi ngeen di xeex. Modou xarañ Lo.
Kan la ñuy xeex foofu?
Bàyyi yow boo làmb ji boo ko xoolee xam ne bàyyi man la sum waay dañuy xeex Modou Lo.
Luy loolu?
Dañ koy xeex luy loolu.
Nan la naka lañ koy xeexee?
Waaw, nan lañ koy xeexee? Tey gis nga li am ñëpp gis nañ ko, teg nañ seen bët. Waaw, Siteu dafa def quatre appuis yu leer nañ. Bu fekkee ne Siteu moo ko am ci Modou Lo dañ koy jox victoire. Waaw, kon jëruñu ñuy xeex quoi.
Amee wu ko ci biti quatre appuis, est-ce que tegewu ko ci biti sa ginnaaw saako yi?
Mais ci biir la départ dem ci saako yi. Waaw, kon benn la. Waaw, Modou daal moo daan, Modou moo am victoire, moom la ñuy félicité di encouragé Siteu, di ko wax ne ko bu amaatee combat Yàlla na ko Yàlla may ndam. Man Siteu sama mbokk taalibe la, sama mbokk Baay Faal la. Man bëgguma dara ñaaw sama diggante ak moom. Jàmbaari Serigne Touba la.
Ambiance bi amoon stade naka nga ko dundee?
Ambiance bi neex rek. Waaw, ñu bëre ko ci jàmm, ci fair play, mu jeex ci fair play. Waaw, parce que xam ne lii làmb la, day jeex. Tey ji Yàlla may na Modou Lo victoire, bu ëllëgee Siteu Yàlla may ko ndam. Siteu ak Modou Lo ñooy demalante, ñoo bokk seen lépp luñ mënul séddoo. Kon ñaawoo xaju fi. Supporteru Balla Gaye nag yéen a war a yem. Da ngeen a war a yem ak lépp.
Supporteru Balla Gaye.
Yéen bàyyi leen mala sumaay buñ waxee mala sumaay bala ñu naan prix dëb rek ngeen di mala sumwaay di ñu jéem a jëlal mala sumwaay di ñu jéem a dugalal ay juutal ak yooyu. Yéen Eumeu Sène da leen a juut, da leen a caxagun benn bi mu bombaas leen. Yéen Eumeu Sène da leen a caxagun benn bi mu bombaas leen. Eumeu Sène ma dóor ko mu xam benn bi ma tegal ko seize. Waaw, yéen six défaites ngeen am. Waaw, man trois défaites laa am. Waaw, kon yéen ñun ak yéen bokkuñu lu ñuy daw. Loolu laa bëgg ngeen xam ko, ngeen def ko ci seen maayen yeeg seen xel yi.
Est-ce que Balla Gaye parewut bu bëre ak yéen?
Balla Gaye soxlaatuñ ko, bëréewuñu ak moom, waajuñu ko, noppiwuñu. Modou déggoo li ma la wax, Modou kàddoom moo ko gënal, moo ko gënal ay millions, millionnaire, kàddoom moo ko gënal. Waaw, man ni may waxee ak yow nii noonu la Modou di waxee ak man téléphone pour muy leer. Modou kàddoom moo ko gënal man la sum waay. Ah, yaa ngi may dégg? Kàddoom moo ko gënal millionnaire pour muy leer. Sëriñ si doon wax nag naan dóor mu daanoog yëpp, yéen a mën a duun. Yéen duun rek mooy seen métier, duun rek mooy seen métier. Ku ci mel ni Salba Ndom, Salba Ndom yow nga ne woon Siteu lamb ji day dee, après Mor la ñuy yóbbu États-Unis. Salba yaa mën a wax.
Waxoon na Ardo dina ci am, Ardo am na.
Day xàññu. Salba waxu fi dara. Salba maire, maire yow yaa ngi may dégg, maire demal nga jéem a ma la sum waay li des sa dund nga jéem a dem jaamu ji Yàlla.